Salaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen di siyaare waa Sénégal, di ñaanal sëñ Muntaxa Basiru mu yàgg fi lool te ànd ak atu wér ak mbooleem kilifay diine yépp, di ñaanal suñ kilifay aada, Yàlla bàyyi leen seenum xel ba ñu mën a jëfe Sénégal anam bi ñu ko bëggee. Di leen siyaare waat bu baax a baax, di waxtaan nag ak sama mbokki góor yi. Waaw, ndax am naa benn yërmande bu ma yërëm jigéen ñi, parce que wor yi dafa bari te góor ñi dañoo bari ay wor, te jigéen dafa gaaw a am yaakaar ci nit. Da ngay ñëw gis jigéen mu mel ni mu war a mel, nga ñëw ne ko daal dama laa bëgg te dama laa fas yéenee takk soxna, dama laa fas yéenee takk soxna, mu jël yaakaaram jépp def ko ci yow. Moom pour moom léegi, xam nga jigéen moom bu matee sëy, sëy rekk lay bëgg. Nga suwaat nga fen koo fena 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 fen ba nga xam ne maanaam moom yaakaar na ne yow yoway àdduna fi mu nekk nii. Soit nga nekk ak moom di naxanteeg moom, damay def nii, damay def lee, ba jëmmi jamono nga jekki-jekki seetaat gisaat beneen xale bu mel ne moom, nga daal ne ko fa ñukk, fekk li nga doon wut ci moom am nga ko ba pare, nga ne ko fa ñukk daal di dem ci kooka, bàyyi ko fi dem ci kooka. Boo demaatee ci kooka, ni nga defoon kee noona ngay defaat kële. Da ngeen di bàyyi wor yi, parce que tas yaakaar yi boo ko defee ren ba déwén bu la jigee, ah, nga xam ne yow moom ponkal nga. Te loolu du ngeen ci bàyyi xel. Góor ñu bari ñi ngi fi am ay tolof tolof, ay ndog ndog, dee te seen dee du jot, te lu bari moo koy waral, muy tas yaakaar ak naxaate, fen, wax lu du dëgg, waaw, trian ak wër. Yooyu yépp li gën a gën a bon ci nit ki la te du ko xam, ndax ay tooñ la yoo xam ne si da nga koy def te suñ boroom du la bàyyi noonu ci sa liberté, te da ngay defe ne yow rëcc nga te fekk booba rëccagoo. Léegi nag jigéen ñi ñoom itam, ñoom wax dëgg fa Yàlla, dëgg la, bëgg nañoo sëy, waaye nañuy amu dal di am tekk ak tey. Nit ki bu ñëwee te ne daf ma laa soxla, dama laa bëgg a takk, yow it nga am fulla ak fayda ànd ak moom ci noonu. Lu mu yàgg yàgg yàgg, lu mu ci mën a xaar yow mën a la xaar loola, waaye li muy wut ci yow bu mu ci jot. Bu bëggee toog, bu mënee toog noonu, na lay financer say soxla te li muy wut ci yow bu mu ci jot. Bu ko defee, bu fekkente ne li muy wax du dëgg, léegi mu dem bàyyi la fa. Waaye nag bu fekkente ne day toog, mën na lay financer li mu bëgg mu di ko am, wala mu toog di am li mu bëgg ci yow, ngeen ànd, ah, day dem a dem a dem ba mu yàgg mu gisaat keneen ku mel ne yow, bàyyi la fa dem ca kooka. Noonu rek lay def. Mais góor ñi nag nañu yërëm jigéen ñi nag, bàyyi wor yi. Wor yi metti na trop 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 trop. Ànd ak nit ne ko dama laa bëgg a takk, mu présenté la ay way juróom yépp, ngeen waxtaan, ñépp toog di xaar seen bis, jekki-jekki gis la nga ànd ak keneen, di ànd ak keneen, di ànd ak keneen, di ànd ak keneen, ba mujj yàgg nga dutoo wax lu jëm ca moom. Loolu moom ñaaw na, nañ ko moytandiku. Yàlla na nu Yàlla dimbali nag, defal nu dégg ak topp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.